Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi il muntaxal musalli. Salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu. Nuran lahum Muhammadin wal ali wa sahbihi fil haali wal maali. Nuran lahum Muhammadin wal ali wa sahbihi fil haali wal maali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq te di leen baal, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala nangu suñu jaamu itam te jégal ñu, di julli ak sëlmal gi sang-sang yi Muhammad rasulillah, tey ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala yaatal ñu julli gi ak sëlmal gi ci mboolem soxabaam yépp. Alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw bi ñu leen sante, nuyu leen, ziyaar leen, bal leen ak di leen baal, ñoo ngi fas yéene dikkaat ak yéen fii ci Kennel Xaadimu Shifa, indi leen ay njëriñ niñ ko baaxoo indee itam, te bëgg nañ altine bu jot ñu fas yéene indil leen njëriñ loo xam ne day amaat solo lool, incha Allah. Li nga xam ne liggéey bi yëpp ci loolu lañ ko jëmee, ngir wan leen ay secret rek, te di leen sant itam ci yaatal gi ngeen yaatal liggéey bi saa su ne. Maa ngi gis yaatal yi ak yaatal ngeen yaatal liggéey bi, statut yeeg partage yeeg yëpp ñu ngi koy gis, ak abonné yi ngeen ci abonné, commentaire yi, ñaax ngeen ñi ñaax ak di ñu ñaanal lépp. Ñoo ngi ñaan Yàlla boole ñu yiw gi yëpp, ndax lu baax loo jàllale rek, ku ci jot bu ci amee tiyaaba, yow itam dinga ko ci am. Te yéene bi yëpp mooy lépp lu ñu xam-xam la ñu yaatal ko bu baax te jëm Yàlla rek tax. Tey nag li ñu bëggoon indi, amoon yéene gi itam ngir jëm Yàlla rek tax, muy kenn ku ne xam ne suñu ndaw ñi, muy maanaam njaboot gu ndaw gi, wala boog tuut tànk yi, ñi nga xam ne ci ni tollaguñ ci fer wala boog feraguñ, ñi nga xam ne dañuy xaw a feeñal ay bëñ muy métti, nga xam ne day métti lool ba daanaka seeni waajur yi dañu xaw a am jafe-jafe lool ci tiitaange, tàngoor bi, yaram bi day tàng lool. Gannaaw bi ñu waxee itam ne bu ñu dégloo ci ndawal ndaw ñi nga xam ne ñoom ñooy wala boog waa kër docteur yi, garab yooyu nga xam ne baaxoon na njëriñ ko jox, nga xam ne ñoom sañ ñoo tudd garab yooyee, xam ngeen ko, baax na. Bu loolu yooyu itam ci wàllum li nga xam ne bokk na ci dina xaw a seral bu baax, féexal ko, muy baatum wala daalin. Boo jàngee Faatiha ba ci xayril maxduubi alayhim wala daalin, waaye nag doo jàng Faatiha, baatum wala daalin rek ngay jàng. Waajur bu jigéen bi mën na koy faral di ko def ànd ak laab. Wala daalin, wala daalin, wala daalin, wala daalin, wax ko lu tolloog limu kun, mooy 70 wala juróom-ñaari yoon rek baax na, wala 12 yoon, wala 10 wala 100 yoon rek baax na. Bu ko defee nga di ko faral di ko wax, di ko wal ci gimiñam. Bu soob Yàlla day tax métit wi dana wàññeeku bu baax a baax, te itam dina am tawféex. Bu loolu jàllee itam, lu ci mën ne baatu bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, nga wax ko 100 yoon itam ànd ak laab, wal ko ci ndox mu sell. Bu ko defee daal koy jox, bu dee fekkente ne tàmbali naan naan, mu di ko barkeloo, wala nga ko di ko faral di wommi gimiñ gi, di ko ci raxas ci gimiñ gi, moom itam incha Allahu taala dina ko dimbali ba dina mën a sedd. Su ko defee ba tey ci ndaw ñi, xam naa ñu loolu rek lañ amoon yéene indi ko, tëjee ko itam. Gone moom buñ la ko indilee ba fi ak muy fer, boo defee lii rek dina ko dimbali, dana ko wattu ci lu bare bari ci pexeb seytaane, te mën na ko wattu ci giiru dundam ba du mooy Yàlla. Muy baatub yaa barru, yaa barru, yaa barru, nga teg sa loxo ci gimiñ, ci kaw bopp tu tànk bi wala bopp xale bi, teg sa loxo ci kaw, wax yaa barru juróom-ñaari yoon, ne ko dénk naa la Yàlla. Bu ko defee moom gone goo ko def rek moom incha Allahu taala dina mucc ci bépp tawat wala ci yenn jafe-jafe yu bari ba keroog muy fer bu soob Yàlla. Kon loolu lañ amoon yéene. Bu ko defee ba beneen yoon ñu mën leen indi leneen ci yërmande suñu Borom subhaanahu wa taala, te di leen baal ak bu baax, te di leen baal. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.